Ayca, premier combat de la soirée. Yéen ñi safo Baol Média Production, la première télévision numérique digitale di Baol. Tey nu ngi fi nga xam ne mooy stade Iba Mar. Premier combat de la soirée. Ah, cokkaas na. Leer ak Boy Pouye numéro 2. Boy Pouye a ngi taxaw di ko xool. Ah, Leer sànni na. Quatre far manaan Leer, quatre far sànni na. Quatre far sànni na. Quatre far sànni na. Boy Pouye. Ah, Boy Pouye daan na ko. Arbitre lu nu wax? Arbitre lu nu wax? Jox na Boy Pouye victoire. Boy Pouye daan na ko.
Roga deɓa ta yongo yogwa nagate a roga yarna ye.
Thiely numéro 2, Boy Walo, ña ngay xeex ñoom ñaar. Combat ba ndax day gaaw, ña ngay xeex. Thiely numéro 2, Boy Walo. Thiely numéro 2, Boy Walo, jàppante nan ñoom ñaar. Ndeysaan, dana prip, xeex ba démarré. Ngeen koy suivre ci Baol Média Production, la première télévision numérique du Baol. Thiely numéro 2, Boy Walo, kenn ku ne yaa ngi rokoche. Ndeysaan, ay Prési Production ci journée 15 août, ay rokoche mbaa door mu kaw do am, ña ngay rokoche suuf. Thiely numéro 2, Boy Walo. Thiely numéro 2, Boy Walo. Ndeysaan mbokk yi, Thiely numéro 2, Boy Walo. Boy Walo moo nge moo ngomul xonq li. Thiely numéro 2 moo nge moo Lagos bi. Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñuy suivre Baol Média Production. Tey lundi 15 août, journée Prési Production. Prési bégal nañu après la Tabaski ci Ngogom. Boy Walo ma ngi koy xar xar ba, mais jàllul. Ndeysaan mbokk yi, deuxième combat de la soirée ngeen jàkkaar lool noonu fii ci stadium Iba Mar Diop, mu dox ci diggante Thiely numéro 2 ak Boy Walo. Ñuy sant di gërëm ñu jàpp ci liggéey bi ñëpp. Thiely rokos na léegi, mais Boy Walo am na ngembam. Thiely rokos, Thiely, Boy Walo. Ndeysaan, mbër yu ndaw ñoo sonn. Ci mbër yu ndaw yi ngay gis a xeex bu miti, bëre bu miti. Ndeysaan, lambu fola, mais ku daanu rus. Ñu ne ci technicien bi El Hadj Faye, bët ba plaqué ma jàllul. Boy Walo, ndax li ngay def wóor na? Boy Walo, Thiely numéro 2. Ay waay mbokk yi, arbitre, Boy Walo moo nu woon ginnaaw noonu. Ah, bët ba, Boy Walo tënk na ko. Boy Walo, Thiely numéro 2. Ay waay, bëre ba neex na. Bu combat yëpp plaqué ma takk ba nu mu koy def. Boy Walo, Thiely numéro 2, ndax daanu day am? Daan na ko. Thiely numéro 2 daan na Boy Walo, jël bu rëy, ndaw lu rëy. Ay waay, ndaw lu rëy, la ilaha illallah.
Non, combat bi moom dama ko yàgg a préparé ay carrière ñi laa doon contact la. Man xam naa ne booy bi jaaxaluma, waaw, mooy loolu nag.
Ma gis arbitre na pir, nga attaqué ko, xeex ak moom, jàpp ko, takk ko, daan ko. Combat bi gaaw lool. Loolu liggéey la wala da nga ko ëpp doole wala lan?
Non, li combat bi moom liggéey naa si, entraîné naa si ma si war a entraîné, ànd naa ak samay mbokk, waaw, ñu indi ma. Yàlla may na ma ndam moom, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Bii mooy sa ñaata combat?
Bi mooy sama premier combat.
Mooy sa premier combat, sa première victoire.
Waaw.
Fan la Boy bi war a dem?
Waaye na ma gaay xaar rek, Boy Pouye ngi ñëw de.
Santal, gërëmal ku la neex, comme que temps bi gàtt na.
Ah, maa ngi sant waa Castor, di sant waa Sonde Captage, Thiaw 3, Serifa, maa ngi koy fegee. Waaw, di sant carrière 1, carrière 2, Sabal Basé, Pape Khali Eli. Di sant Ramdan bu baax, Ramdan maa ngi koy sant bu baax, son na si combat bi, jàpp na si contact yi, waaw, mooy loolu.
Mbokk yi, mu doonoon Boy Pouye mi bëre premier combat bi, daan jël bu rëy. Ñu sant ko, gërëm ko, ñaanal ko ndam li jikko. Mais li may dégg ci suuf neex na, loolu may dégg ci suuf neex na. Ñu ànd ak suñu seen caméraman Basirou Faye Baskapo, loolu neex na. Borom seeni ngeen am maanaam ci technicien bi El Hadji Faye, ndey seen DJ Momo, lu mu animé wul baaxul. Ndeysaan mbokk yi, yéen ñu suivre Baol Média Production, Boy Walo toj na neen, nee na supporter yi jóg leen. Arbitre ngi waaj soufflé. Thiely numéro 2, Boy Walo.
Thiely numéro 2 moo ñu woon ginnaaw noonu, Boy Waalo lañ jàkkaar lool. Arbitre moo ngi wax ak ñoom li lamb bañ ak li lamb nangu. Lii boo ko defee ñu dagg la, lii la CNG wax, CNG bëggut lii. Nee na pare ngeen. Arbitre soufflé na troisième combat de la soirée. Thiely door na, Boy Waalo arrière, Thiely dooraat, Boy Waalo arrière. Boy Waalo mi ngi door mais dalut. Thiely, Boy Waalo, Boy Waalo jël na Thiely, Thiely bañ. Ndeysaan, Thiely ngi door ci suuf, ñi ngay doorante ñoom ñaar, ñi ngi door ci suuf. Thiely ak Boy Waalo ñu ngi xeex ci suuf. Thiely ak Boy Waalo ñu ngi xeex ci suuf. Kenn ku ne wàcc nga ba ci suuf, day mel ne ñoom ñaar ay mbëri bërikat lañ. Boy Waalo jël na ko, plaqué na ko, daan na ko. Boy Waalo daan na Thiely. Boy Waalo daan na Thiely, ndaw lu rëy. Boy Waalo daan na Thiely. Boy Waalo daan na Thiely, mbokk yi. Capitaine bu Bada Dione ngeen di gis noonu. Capitaine bu Bada Dione moo fi bëre woon fii ak Ndomar, combat spécial, daan ko. Moom ngeen di gis noonu. Ay waay mbokk yi, cey bi grand combat mu nekk drapeau docteur Djibril Thiaw. Gaynde Daaru, Yoole Yoole, arbitre soufflé waat na. Gaynde Daaru soo ko jege waat ardo noonu, muy deuxième bu mu jógee ardo, jël na ko. Gaynde Daaru jël na tànk Yoole Yoole. Yoole Yoole bañ, xeex, door mu génn. Gaynde Daaru, Yoole Yoole. Gaynde Daaru fi mu ne xeex bi la wut si, jël na tànk Yoole Yoole. Gaynde Daaru, Yoole Yoole. Gaynde Daaru daan na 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 Yoole Yoole. Gaynde Daaru daa xeex. Ndeysaan, woo ko ci xeex. Woo ko ci xeex ba mu yaakaar ne noonu la, mu jàpp ko, daan ko. Ibou Afia, arbitre soufflé na. Ibou Afia, Ama Bumbul. Ibou Afia dox na topp ko. Ama Bumbul arrière, ñu ngi leewantoo ci Baol Média Production, la télévision numérique du Baol. Di sant di gërëm ñi ci jàpp, di sant di gërëm ñi koy suivre actuellement nii. Ñu nekk ak yéen nii di sonn, di def lu ne, topp taw bi, nekk fii ci stade bi Iba Mar Diop. Ndeysaan, Ibou Afia, Ama Bumbul. Ama Bumbul mooy dox gauche droite noonu. Ibou Afia mbaar rek talal ñaari loxoom topp ko. Moo ngeen am lu bula loonu, moom la ngeen boolu jaune am lu bula. Ibou Afia, Ama Bumbul.
Ndapagay ka roga deɓa to yongo yogwa nagate roga yana ye. Ndapagay ka roga deɓa ta yongo yogwa nagate roga yarna ye. Ndapagay ka roga deɓa to yongo yogwa nagate roga yana ye. Ndapagay ka roga deɓa ta yongo yogwa nagate roga yarna ye. Ndapagay ka roga deɓa to yongo yogwa nagate roga.
Xoolal ma lii, xoolal ma lii, xoolal ma lii rek. Mbër moo doy waar. Ay carrière. Capitaine moo nekk noonu. Waay. Waa école de lutte Bada Dione. Waa capitaine nga am. Stade bi moo ngi yëngu. Tuus maa ngi noonu. Capitaine moo doon tuus noonu. Stade bi moo ngi yëngu. Suñu mbokki téléspectateurs yi nga xam ne yéen a ñu doon bàyyi xel ci Baol Média, la première télévision digitale numérique di Baol, ñoo ngi leen di remercier bu baax a baax. Lii nag délégation monsieur le maire la, di andi drapeau am, drapeau borom jom, borom fit, borom jàmbaar, maire Réfane, ànd ak délégation, forte délégation bi nag foofu. Djibi Thiaw, directeur Djibi Thiaw. Xoolal moom directeur Djibi Thiaw, maire de la commune de Réfane.
Délégation bi ñoo ngi gis maman Ami ci ginnaawam noonu, ñoo ngi gis monsieur Assane Diofine, ay Baye Serigne, ñoo ngi leen di gis. Waa Bawol gépp a ngi ci ginnaawam. Boo leen xoolee da ngeen di gis fédération Bawol gépp ci ginnaawam. Sama caméraman, jëlal ma monsieur le maire kaw ba suuf, jëlal ma li Waly Ndiaye. Lii moo tax ñu ne Bawol benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Lii mooy jubóog say mbokk.
Lii mooy jubóog say mbokk, ànd ak say mbokk, mën ak say mbokk. Loo amee fa suki tax yóbbu ko fa nga dëkk. Jibi Thiaw a ngi nii, robinet bu mu am yóbbu na ko Réfane, ceeb bu mu am yóbbu na ko Réfane, defar tali Réfane. Yaa gore, yaa baax, yaa bëgg sa gox, yaa bëgg Réfane, yaa am jom, yaa di taalube. Gis nga waa Réfane ñaa ngi nii, xam nga ne lii madame la maire a ngi nii, jigéen ju mën góor, la dame de fer. Booy ànd àndal ak ñu baax, booy ànd ak àndal say mbokk. Ay Jibi, Jibi lii lan la? Jibi lii lan la? Gor saa ngi nii, sagu Bawol ko. Ñun ay Bawol Bawol lanu, ay Bawol Bawol lanu. Barke Rasulullah.
Lii mooy fédération xanaa Bawol.
Awe Bawol, tout de Bawol.
Tout de Bawol.
100% Bawol.
100% Bawol.
100% Bawol.
100% Bawol ngay am.
100% Bawol a ngi nii, mu ngi nii. Ay way samba.
Teranga.
Teranga 100% Bawol.
Ñun ay Bawol Bawol lañu, dañoo xam teranga.
Kii tàmm naa lii ci moom. 100% Bawol. Ku dul Bawol Bawol.
Bawol Bawol.
Bawol Bawol.
Aja ñun waa Bawol ñu dugg ci biir. Monsieur le maire de la commune de Réfane ànd ak une forte délégation.
Cheikh Ndiaye Sam, dama ne Jibi Thiaw a ngi nii, ànd ak i mbokkam, ànd ak i xaritam, ànd ak i madame la maire a ngi nii. Xam nga ne Jibi Thiaw juumuloo, yàqoo sab juddu. Dama ne yàqoo Réfane, dégg la Réfane nga di ko foye. Jibi Thiaw a ngi nii, jëlal lale. Xoolal ma lii, xoolal ma lii Jibi, Jibi gisal ma Jibi. Barke Rasul, xam nga ne lii Bawol la.
Parce que bésu Jibi Thiaw la.
Bisu Jibi Thiaw la.
Président moo organisé.
Bis bi moo organisé.
Capitaine mooy bëre.
Capitaine mooy bëre.
Waa Ngoundiane a ngi.
Waa Ngoundiane a ngi nii. Waa Réfane a ngi nii.
Mais lii maire bu gëmul sa bopp wala nga moom sa commune mënoo am délégation ba pare ñu doolu ci sa ginnaaw di la supporter. Léegi dafa mel ni sax ñun gisatuñu mbëri quoi, di monsieur le maire la ñu gis, maire de la commune de Réfane.
Yàqoo sab juddu. Jibi yàqoo sab juddu. Jibi yàqoo sab juddu. Jibi ànd nga ak say mbokk. Jibi lii ku mu doy dara dutu la doy. Xoolal ñi nga àndal. Xoolal li la teral. Président juumul de. Bilay sànni woo drapeau bi. Booy may may ki la neex. Dénk ki nga wóolu. Yaa di sagu Bawol. Yaay gaynde Bawol. Yaay gaynde Réfane. Yow yaa nuy sagal. Yow yaa nuy sigil Jibi. Eh waay gars yi ñëw leen. Ana madame la maire waay gars yi. Dama ne Jibi yàqoo sab juddu. Jibi asalo woo sa bopp. Ànd nga ak say mbokk. La ilaha illallah. Alaaji Xaadim ak ca kaw. Jibi Thiaw a ngi nii. May ka la neex, Bawol Bawol baa ngi nii. Bawol Bawol baa ngi nii.
Dama ni waxuñu ku dëkk ci dëkk bi de, kuy defar dëkk bi lañu wax. Gis nga maire Réfane bi jàmbaar la, am na jom, nangu naa liggéey, bëgg na Sénégal, bëgg na Réfane. Bésu tuuti borom lay tollool.
Guèye ay dara da boo déggee gars yi supporters yi ci ginnaaw ñu ngi naan ñun ay lebu lañu. Lebu bu njëkkaan dañ kaa xamoon ci géej muy napp, mais léegi lebu yi ñu gis ñu ngi tuus, ñu seetaan ba xam lebu yi lan lañ mënee. Géej lañ leen xamee woon bu njëkkaan. Waaw, mu ngi joow, mu ngi joow, li lañ naan joow gaal. Nit sa cosaan. Ay dara bu école de lutte Songane Gueye mu ngi ànd ak staff bi ci ginnaaw. Public dañ ci kaw bu mu nekk public baa ca kaw. Lebu, lebu, alum lebu, lebu la.
Waaw waaw, ayca, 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 ayca. Public baa ngi ci ginnaawam, lébu yaa ngi wane seen bopp. Mbër nga am ay dara école de Songane Gueye, staff baa ngi noonu ci ginnaawam. Lébu la nag, fecc yi moom feccu lébu piir la. Ndeysaan. Kewel. Kewel, Kewel 2. Ayca, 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 mbër. Bon, Kewel, tey nan nga gisee combat bi nga xam ne moo war a dox ci diggante capitaine ak Aïdara?
Waa capitaine, ñu koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal ndam. Suñu rak la, suñu xarit la. Xam nga, dëkk diggante Bawol ak Fissel Mbadane, xam nga benn la. Te it combat bi daj na ci ay coono yu méttee métti. Ñun xam nañ dara parce que ñun la doon ko takal ak mbëri écurie Badajon yëpp. Kon maanaam am nañ ci moom yaakaar bu baax a baax.
Am ngeen ci moom yaakaar. Tey lii Prési Production tëgg, lamb ji mu tëgg, sargale ko Jibi Thiaw, lan ngeen ciy wax, yéen waa Bawol?
Non, di ci kontaan rek parce que prési bu defee loolu it day delloo mbattu ca ndaala rek. Yàgg na koo def depuis Réfane ba fii. Kon bu ko defaatee tey sargale ko monsieur le maire Djibi Thiaw, ñun ñëpp dañu ciy kontaan bu baax a baax. C'est fierté Bawol quoi.
Kewel, lan la ñu mën a xaar ci Kewel actuellement? Yan combat la ñu war a mën a xaar ci Kewel?
Nañ ma jox ci ponkol yi, luur yi laa soxla.
Ñun poids lourd yi nga soxla.
Poids lourd yi laa soxla.
Poids lourd yi nga soxla, mënoo ñu cee citer kenn.
Poids lourd yi laa soxla.
Mais poids lourd yi dafa bëri ci lamb ji.
Xam nañ seen bopp nag.
Xam nañ seen bopp, wax ju doo wax ju egg dafa ko moom.
Waaw, dafa am lu doon nelew nag, yeewu na.
Lu doon nelaw ci waa Bawol lu yeew.
Yeewu na, Bawol yee nañu lépp.
Bawol yee nañu lépp.
Yee nañu li doon nelew lépp.
Kon Kewel, ñoo ngi lay remercier bu baax a baax, di remercier itam écurie Bawol bi nekkoon sa ginnaaw.
Arbitre mi ngi leen di waaj a siffler. Bébé Dialy, Boy Ciss. Arbitre ngi wax ak ñoom li làmb bañ ak li làmb nangu, li leen seen digal ak lim leen digalul. Ah, ndeysaan, ndeysaan, mbokk yi, Bébé Dialy, Boy Ciss. Bébé Dialy, Boy Ciss. Arbitre soufflé na. Huitième combat de la soirée, Bébé Dialy, Boy Ciss, fii ci stade Iba Mar Diop. Boy Ciss moo ñu woon ginnaaw noonu, Bébé Dialy moo ñu woon kanam. Ñoom ñaar ñu ngi leewante. Bébé Dialy méb na mais doorul. Daje nañ xeex. Bébé Dialy, Boy Ciss, daje nañ xeex. Bébé Dialy, Boy Ciss jël na ko. Bébé Dialy, Boy Ciss jël na la. Ay waay mbokk yi, ndaw lu neex. Bébé Ciss, Boy Dialy mi ngi bëre sa kaw, da lay daan. Boy Ciss daan na Bébé Dialy, jël bu rëy. Ndaw lu rëy, ndaw lu rëy. Daa bëri ci kawam, daan ko, jël bu rëy, bele bu rëy. Boy Ciss ngeen di gis noonu, Boy Ciss ngeen di gis noonu.
Dafa am luñ ma yóbbante léegi.
Muy lan?
Ki ma ko yóbbante di Bada Jonn.
Bu baax.
Dama ne Xaadim Samb mi seetaanul dara biir Réfane. Lépp lu mu war a jàpp biir Réfane mu ngi ko fay def. Kon ku mel noonu Buñ ko dee teral teraanga ju mel nii, ñu teg ko ci loxoy le maire de la commune de Réfane, Muy Djibril Thiaw, yaakaar naa ne loolu wàcc nañu.
Djibril Thiaw. Wuru sa ñibbi ngalam de.
Looloo waral Xaadim Samb mi mën naa koo seere ci nawle gi mu doon ci man, mbokk gi mu doon ci man, xarit gi mu doon ci man. Waaye li ma koy jëkk a seere mooy nu ngoo wax dëgg, ñime dëgg, di dox dëgg, di def dëgg, di doxal dëgg, ndax la vérité. Dama wax ne dafa am benn proverbe bu wax ne la vérité est le verbe de Dieu. Donc disons la vérité même s'il doit nous porter préjudice.
Bi ma retraité ak léegi tey la am 2 at yu manqué 10 fan ak décoration bu ma ci àddina bi yëpp.
Waaye tàccu leen loolu waay.
Ndax sama bopp moo ma décoré.
Dëgg la waay.
Ndax décoration bii président jóg ànd ak Bawol Bawol yëpp décoré ma. Am nañu ko war na def. Ndax promoteur yi gën a màgg tey ci Sénégal maa leen créé pièce par pièce.
Dëgg la.
Maay nommé seeni combat, créé seeni structure, di nommé combat yi, di arbitré fii.
Di ngeen mu bëri.
Fii laa arbitré Aline Diouf ak Birane Koumba. Fii laa arbitré Mor Nguer ak Birane Koumba ci fii ñu taxaw. Kon marqué naa suma empreinte ci làmb.
Dëgg la.
Waaye prési di sama doom, fekk nag ma ànd ak samay rak, kenn jiituwu ci le maire de Réfane, Jibi Thiaw bii.
Dëgg la.
Wallaay Thiaw
baax.
Jibi Thiaw bii ak Bada Jonn bii ak Daouda Sarr ak Bada Amsi bii. Léegi sunu ànd am 25 at jëm 30.
Dëgg la.
Président mii ñëw participer.
Dëgg la.
Bada Jonn ak Daouda ak président, bés bu Yàlla sàkk sama place la ñuy nekk. Buñ ma gisul dañ may woo.
Ak a gore.
Kon su ma dees gor, lu xew Réfane war naa caa ñëw. Yàggay atte. Fonk gi nga fonk Réfane, fonk ko Bawol, fonk ko Lambaay, fonk département Bambey, fonk région de Diourbel, loolu la la Yàlla fexe tey ba ñu gañe ñëpp. Yaa gañe ca maire ga, yaa gañe ci législative yi bëri.
Waay tàccu leen loolu waay.
Fonk président Macky Sall.
Honorable député.
Parce que yow àndoog président Macky Sall di ko yàqal. Te man Macky sama patron. Man président nee na laay wax. Gémmiñam sama nopp, sama gémmiñ noppam. Waaye taxawu nga ko ci Lambaay, taxawu ko Réfane, taxawu ko ci département bi, taxawu ko ci région bi, ànd nag ak sa ay rakk, ànd ak say xarit. Xam nga man lu ma la nawee, John président Daouda Sarr.
Dëgg la waay.
Ba ñuy créé Bandia Production ba léegi luñ la tudde nga ñëw.
Barke Rasulaay.
Bu Bawal booloo tey mbër yi nekk benn, lépp yow. Kon président.
Barke Rasulaay.
Maa ngi lay ñaanal.
Jërëjëf.
Bu ñu ma déggoon ci làmb, yàlla nañu dégg fu Jib Thiaw, sama xol sedd na guy. Maanaam teraanga guñ ma mës a jox ci làmb ji yow ndax barke Serigne Bamba. Ndax bu Bawal jëlee teraanga jox ko doomi Bawal bu toll nii mu di ma ko jox, loolu na ci man Ipo.
Jërëjëf.
Ñoxo. Maa ngi lay ñaanal yàlla na nga gudd fan.
Amiin, amiin.
Yàlla na la Yàlla def ministre. Yàlla na la Yàlla def ministre. Teral nga président Macky Sall, sagal nga ko, ndax bu doon yow ñu kàppoon ko ci département Bambey. Waaye sa pas-pas ak jaay sa alal lu la président jox nga boole kook sa alal ak sa alali bokk jox ko Réfane, loolu la la Yàlla fayal, yàlla na la Yàlla teral. Te kenn ku ne xam na président taxawaayam ci digganteem ak le maire de Réfane, ndax tey jii la saison bi di tëj ci à travers le Sénégal, 45 départements yi ak 14 régions yi, tey jii la saison bi tëj. Kon soo ma teralee, teral Daouda Sarr, teral Djibi Thiaw le maire de Réfane, site yi nga xam ne ñoo nekk ci département ba ak rawatina ci commune Réfane ak Lambaye, ñoo àndandoo nii da nga leen a ubbil say bunt, taxawul leen, jàppale leen. Moo tax ñu ni ma papa jëlal tey décoration bii joxal ñu ko président. Kon na nga seere ne teral nga tey Sénégal gépp, teral nga Bawol gépp, yal na la Yàlla teral. Am nga yar, am ngay teggin. Décoration bii nga ma décoré, li muy neex lépp, teraanga bi nga teral Jibi Thiaw ko dàq ci man, teraanga bi nga teral sama rakk ji Daouda Sarr ko dàq ci man. Kon man maa lay décoré Kontaan naa, félicitation. Yéen si itam, fexe leen bay génne lu baax. Def naa 35 ans rajo, 21 ans laa def télévision nationale, musuma jum, musuma ñaaw. Bu leen génne lu bon. Kuy saaga bu mu jaar ci seen site, kuy xas sëriñ bu mu jaar seen site, kuy saaga kilifa aada bu mu jaar seen site. Ku wax lu bon am dara, soo waxee lu baax am lu ko. Teg leen seen baaram, ma dem te ñëw. C'est ça la réalité.
Salmon 2 moo nu woon ginnaaw, Cheikh Bara lañ jàkkaar lool. Arbitre sifflé na, 15 août, stade Iba Mar Diop, journée Prési Production. Ñoom ñaar ñoo ngi leewantoo. Cheikh Bara dox topp ko, Salmon arrière noonu, moo ngi mbubu verte bi. Salmon numéro 2, Cheikh Bara. Salmon numéro 2, Cheikh Bara. Salmon numéro 2, Cheikh Bara. Ndeysaan, journée Prési Production. Salmon numéro 2 moo cokkaas noonu léegi. Ah waaw waaw waaw, ndeysaan, géwél yi rek ngeen di dégg ñuy woy. Ndeysaan, fii ci Baol Média Production. Ah, Salmon lu muy def noonu? Salmon a ngi xeex, Cheikh Bara feyu. Salmon, Cheikh Bara, neuvième combat de la soirée, mu nekk combat spécial bi ngeen koy suivre fii ci Baol Média Production. Mbokk yi, yéen ñi suivre Baol Média Production, ñoom ñaar jàppante nañ, ña ngay xeex. Salmon, Cheikh Bara. Salmon, Cheikh Bara. Salmon, Cheikh Bara. Waa lii lan la lay? Waay waay waay, Cheikh Bara daan na Salmon. Doole doxut jàmm, doole doxut jàmm. Ay waay mbokk yi, doole doxut jàmm. Cheikh Bara, combat bi yomb na ci moom.
Bu baax a baax, ñoo ngi toog ak nag premier adjoint au maire de la commune de Réfane, Ya Fanta. Xanaa dañ koy bàyyi mu nuyoo. Nuyu nañ la, Ya Fanta.
Waaw, maa ngi leen di fay bu baax a baax, di leen nuyu bu baax a baax, du kontaane ci li nga may bëgg a laaj.
Ñoo ngi lay remercier bu baax a baax a baax, di la laaj tey ban yëg-yëg nga am ci bés bi nga xam ne moom la Prési Production jël ko jagleele ko directeur Djibi Thiaw, ngeen bokk ci délégation bi, nekk premier adjoint au maire. Ban yëg-yëg nga am?
Yëg-yëg bu am solo rek. Xam nga man ku ma fekk ci podiumu làmb, xam nga loolu du caaxaan. Kontaan ci rek, dañ cee kontaan, suñu xol sedd guy. Ñu ko déggee ñu ne amatuñu toogaay, ñi ci suñu ginnaaw yëpp, ñun ñëpp tey lañ xëyee Réfane ñëw pour soutenir ko. Vraiment kontaan nañ bu baax a baax a baax ci bés bi, franchement.
Kontaan ngeen bu baax a baax a baax. Lan ngeen mën a ñaaxaat jeunesse su Bawol bi nga xamante naa ni ñoo nekk Dakar di daan seen doole, en plus jël bés bu toll nii di ko organiser fii?
Xanaa nit ki moom da nga war a am gëm-gëm ci li ngay def, am ci fulla, am ci fayda, parce que lépp loo xam ne da nga koy def rek, da nga cee war a boole ngëm-ngëm ak fulla ak fayda, parce que làmb xëy na peut-être am na ñoo xam ne dañ koo bonal, mais du loo xam ne lu bon la, parce que daan sa doole la. Loolu nag da nga cee war a boole fulla ak fayda ak ngor. Waaw, Bawol Bawol moom kenn ku ne xam ne surtout doomi Réfane yàgg nañu am fulla, am fayda, am dignité, franchement.
Ñoo ngi lay remercier bu baax a baax. Monsieur le maire, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay Kodou, di nuyu ñi seetaan yëpp ci BMP TV, di leen féliciter, di leen encourager.
Ñoo ngi lay fay bu baax a baax a baax, di la wax ne la tey ban yëg nga am ci bés bi Prési Production, ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, mbégte mu rëy lañ ci am, ndax président di suñu rak, di ku bëgg li muy def, ñu am obligation ànd ci ak moom. Bu jëlee lu rëy bés bi tuddee ñu ko, vraiment dañ ci am mbégte mu rëy rëy. Vraiment ñu sant ko ci bu baax, mais aussi ñu jël lépp nag delloo ko xale yi Bawol, delloo ko xale yi Réfane, mu nekk seen fête. Ñoom laa ko tuddee, ñoom laa ko delloo, waaw.
Ñoo ngi lay remercier bu baax a baax.
Waaw, jërëjëf.
Monsieur Assane Diouf, troisième adjoint au maire de la commune de Réfane, ñoo ngi lay nuyu, monsieur Assane Diouf.
Maa ngi leen nuyu Kodou, di nuyu waa BMP TV, di nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan yëpp.
Tey ban yëg-yëg nga am ci bés bi Prési Production jël jagleele ko monsieur le maire de la commune de Réfane?
Waa, yëg-yëg bi ma ci am mooy fierté rek, kontaan ci bu baax, ndaxte dafa am solo. Doomu Bawol moo organisé, tudde ko doomu Bawol, waa Bawol nekk fi, donc ñun ñu dëkk ko doomu Bawol. Ki organisé ak ki ko tudd yëpp di ay champion, kenn ku ne ci li ngay yëngu, donc loolu moo tax ñu kontaan vraiment.
Tey lan nga mën a wax jeunesse bi nga xam ne ñoo ñëwoon Dakar pour daan seen doole, ñëw organiser fi bii làmb bu rëy, Nekk loo xamante naa ni journée extraordinaire la, lan nga leen mën a ñaaxaat?
Waa, li ma ciy wax rek mooy ñoom ñu jël ñi référence, parce que tey jii président yi nga xamante ni Ngogom la commencé woon di tëgge Réfane ba tey mu ñëw fii, Djibi Thiaw mi nga xamante ni doomu Réfane la ak tey li mu liggéey ci département bu Bambey, waxuma Réfane rek yam ci jeunesse boobu, nañu jël référence ci ñii, bu ko defee ñoom fi ñu bëgg a àgg dinañ fa àgg.
Tey lan nga mën a wax ci la chaîne leader, la première télévision digitale numérique di Baol, BMP TV?
Di kontaan si yéen bu baax, gis nañu liggéey bi am na solo vraiment, ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax chaîne bi mu dem ba nekk chaîne nationale, nekk chaîne télé boo xamante ni vraiment dina am solo. Kontaan nañ ci yéen bu baax, seen liggéey am na, continuer ko.
Ñoo ngi leen di remercier bu baax a baax.
Jibi Thiaw mii ñu tuddee drapeau bi tey, prési juumut, ndax dama la wax ne diggante Lambaay ba Jurbel, lépp lu président Macky Sall soxla, Jibi Thiaw mii xar na ci tànk tubéyam. Man na ma wax ne département boobu yëpp ñëpp dañ ko perte sauf Jibi Thiaw. Jibi Thiaw yaa liggéey ànd ak say mbokk, li ko may nag lu mu jëlee bitim réew ci Bawol la ko indi, te lu mu jëlee Bawol Bawol la ko indi. Nee na lu ma nar a lekk te bokkuma ko waa Bawol, Yàlla moo ko am. Kon looloo tax waa Bawol ànd ak yow. Président mii tuddee la drapeau bi, dama ko wax léegi, ma ne ko jóge woo jege woo fa dégg woo fa nga xam ne mooy Bawol, bënn say nopp di kiris korosaka dabala yàqoo sab juddu yaag ba tey jon. Kon soo tuddee Jibi Thiaw drapeau, Jibi sigil ba kenn laal la. Jibi sigil, Jibi sigil, ànd nga ak say dog. Jibi sigil, ànd nga ak say xarit. Alaaji Xaadim ma nga nee taxaw, moom la tuddee Xaadimal Mustafa, góor gi toj gabang maa yombeeg li mel rek du ñu Sénégal jaaxal nasaraan bi, tabax jumaa fa Njaarim, rëdd jumaa fa Tuuba, tawloo Mustafa Càlloo Mutala. Xaadim da ngaa sagal géwél yi, waaye Jibi Thiaw kenn du yow. Yal na nga yàgg a yal na nga yàgg a ñëw, yal na nga yàgg a jiite, yal na nga dem bañ lay takkal ndomba tànk ministre, ñun ñëpp ñu ànd ak yow ndax sagu boobu nga Jibi.
Jërëjëf. Délégation bi, Jibril Thiaw mu ngi ànd ak bokkam. Kan la àndal? Dañuy góor bu baax boo gis muy dem, jigéen bi kenn moo nekk ci wetam di ko jàppale.
Dëgg la.
Mooy kan? Madame le maire Ami Ndour Thiaw. Ak kan? Ak ki nga xam ne mooy adjoint, muy Fanta Konaté. Bokk na ci délégation bi ba léegi mooy Abdoulahad Faye. Bokk na ci délégation bi ba léegi Assane Diouf. Bokk na ci délégation bi Khadim Samb mi nga xam ni macha Allah moom lañ doon décoré léegi, muy suñu papa Khadim Samb. Bokk na ci délégation bi Mbay Ndaw, Mbay Ndour. Bokk na ci délégation bi Mbay Thiaw. Bokk na ci délégation bi Bado Ndour. Bokk na ci délégation bi Mam Fatou Ndour. Ak kan? La Lionne de Baol, muy Khady Ndiaye. Bokk na ci délégation bi ki nga xam ne macha Allah mooy As Ndiaye. Bokk na ci délégation bi ba léegi ki nga xam ne mooy Aliou Diouf. Ñooñu moom la monsieur le maire àndal ak une forte délégation. Ñi nga xam ne tudd na leen ak tudd na leen, bu tuddee monsieur le maire mel na ni tudd na leen. Tàccu leen seen bopp waay.
Jërëjëf. Léegi nag ñaari mbër yi.
Ngeen di seen noonu ci digg géew bi mu samp ndëndam, mais ba léegi gisaguma kenn ku daw ci digg géew bi. Carrière bu Bawol, Carrière bu Bawol ngeen di gis noonu, moo toj mbapati kii, moo toj Bawol, ñëw fii ci Ndakaaru. Nee na lan la? Carrière bu Bawol, Carrière bu Bawol, Carrière bu Bawol ngeen di gis noonu, ma ngay dëkkante ca biir. Ay waay, Carrière bu Bawol, Carrière bu Bawol. Muy dernier combat de la soirée, journée Précis Production. Ngeen koy suivre ci Baol Média Production, la télévision numérique digitale du Baol. Mu nekk tey lundi 15 août 2022. Combat bi yàgg lool, duré lool, ñu ngi ci 20 heures 33 minutes. Ngeen koy suivre fii ci Baol Média Production, la télévision numérique. Mu nekk journée Précis Production du drapeau docteur Djibril Thiaw, maire de la commune de Réfane. Aïdara ak capitaine nekk noonu ci digg géew bi. Ñu mi-temps dem ñëwaat, arbitre sifflé waat na. Capitaine Aïdara, capitaine Aïdara, ñu dem ñëwaat, da xam lan lay am. Kenn ku ne sa coach wax na ak yow. Ñoom ñaar ñi ngi lewanto lewanto bu diib. Songo amagul, cokkaas amagul. Aïdara, capitaine door na.
Aïdara, capitaine, capitaine ndax dee daan Aïdara? Capitaine Aïdara, capitaine Aïdara, capitaine Aïdara jàppante nañ. Capitaine Aïdara, capitaine Aïdara, Aïdara am na ci ginnaaw, capitaine am na ci ginnaaw ngemb la. Capitaine te nga def ndànk mbaa Aïdara du la juumloo. Capitaine Aïdara, capitaine Aïdara. Ndeysaan ñoom ñaar songo nañ, jàppante nañ. Capitaine Aïdara, Aïdara capitaine, capitaine moo ndenge ñoonu ràcc ngemo ngemu lu weex li. Capitaine Aïdara, capitaine Aïdara, capitaine Aïdara, capitaine Aïdara, capitaine Aïdara. Ndeysaan mbokk yi, ngeen koy am ci Baol Média Production. Fii lu na mën na fee am. Capitaine Aïdara, ñoom ñaar ku ne jàpp na. Capitaine Aïdara ku ne jàpp na. Capitaine Aïdara ku ne jàpp na. Journée Prési Production di leen sant yéen ñu suivre Baol Média Production. Kenn ku ne yaa ngi jekkal sa njàpp, kenn ku ne yaa ngi xalaat loo war a def pour daan sa morom, pour yóbbu li nga xamante ni mooy drapeau bi di drapeau docteur Djibril Thiaw, le maire de la commune de Réfane. Ah ndeysaan mbokk yi, capitaine jàpp na, Aïdara jàpp na. Fii nag kenn ku ne physique moo la fii ji génne, doole, entraînement ak sa mën a bëre. Capitaine Aïdara, Aïdara ma ngay jéem a tël, capitaine bañ na. Mbokk yi, capitaine Aïdara, capitaine Aïdara. Fii ndax zongale dafi am, tël dafi am, caxabal dafi am, fii lu ne fi mën a am. Capitaine Aïdara, capitaine Aïdara, ku ci nekk yaa ngi xalaat li nga war a def. Capitaine Aïdara, capitaine Aïdara, capitaine Aïdara, xale yaa ngay bëre ndeysaan. Oh, c'est joli, c'est génial. Mais capitaine la ñuy woy noonu, capitaine bu écurie Bada Dione ndeysaan ak Aïdara bu Songane Gueye fii ci Baol Média Production muy BMP TV. Capitaine Aïdara, capitaine géwél rek ngay dégg léegi ñooy tëgg ñooy woy ak journaliste yi wax. Arbitre nee na bëre leen. Capitaine Aïdara, capitaine Aïdara, capitaine Aïdara, capitaine Aïdara, Aïdara capitaine kuy daan Aïdara, Aïdara capitaine, Aïdara war na capitaine ndombo. Oh oh, lan moo xew? Lan moo xew? Capitaine lii lan la? Capitaine lii lan la? Capitaine lii lan la? Lan la xale bi def nii? Capitaine loo liggéey nii? Jël bu rëy, ndaw lu rafet. Ay waay, stade bi toj na. Jëlal ma lii, xoolal capitaine la muy def, xoolal, jëlal lii, wuyul lii, wuyul ma lii. Capitaine def na lu rëy, xale bi bëre na bëre gi, daan daan gi, ndaw lu rëy. Ay waa ji, lamb ji jeex na.
Ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax a baax, di leen wax ne leen ñoo ngi nii taxaw ak Prési Production, moom mi nga xam ne moo organisé woon lamb bi nga xamante ne moo doxoon ci diggante capitaine ak Aïdara. Prési, ñoo ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay Boy Sène, di fay waa BN Média, di nuyu sama xarit El Hadj moom itam, di nuyu amateurs yi fi ñëw yëpp.
Yaa ngi nuyu amateur yëpp. Tey nga woote, nit ñi fekk si la. Pastef la ñu ñëwee, ñoom ñëpp ñu ñëw def forte délégation ak ñëpp. Ban yëg-yëg nga am daal tey?
Tey mën naa ne journée yi ma tëgg ci Bawol ak yi ma tëgg ci Dakar, journée bi ma gën a kontaan ci samay journée yi ma tëgg tey la. Parce que dama ko tëgg ci dynamique bu metti, muy Yàlla ji taw, nit ñi ñëw fort délégation. Ba pare tey ma gis sama bopp ci journée bi. Parce que mën naa ne journée 100% Bawol laa def. Dama jël parrain bi def ko monsieur le maire Réfane, décoré ci Khadim Sam nga xam ne kenn la ci Bawol.
Décoré ci sama benn membre production boo xamante ne nii kenn la ci man, muy Ibrahima Diouf. Décoré ci Daouda Diouf. Ñëpp gis nañu liggéey bu rëy bi mu def ci Bawol. Ma wëlbateku sunu benn xarit bu nekk ci groupe Prési Production, def ci 15 ans, tey nag anniversaire am, ñu soyé ko anniversaire. Loolu lépp daje nag site yi nekk ci Bawol yëpp, benn média, Refane TV, ñëpp ñi ne ci Bawol wëlbatikuwaat décoration ne liggéey bi Prési liggéey ci balam, liggéey bi Prési liggéey ci lépp li nga xamante ne nii luy suqali Bawol la, ñu ne dañuy jël décorer Prési Production. Moo tax journée yi ma gën a kontaan ci sama carrière, mën naa ne tey ci la bokk.
Tey moo nekk journée bi nga xam ne moom nga gën a kontaan ci sa carrière. Tey staff bi nga xam ne ñoom nga àndadoon ci liggéey bi depuis le matin, ñu daj ci lu ne, lan nga leen di wax?
Di leen sant, di leen gërëm, di jël nuyoo bi nag di ko jiital ci sama mbokku promoteur yi, Kanji Production, Sam Mbaye, Mor Mbaye ak Amadia, nga xam ne liggéey bu rëy bi nu ci def tey. Mën naa ne bi nu commencé da doon taw, mais li muy taw, 2 heures de temps yi mu taw yëpp ci seen kaw la jeex. Ñu taxaw lépp ak gaa yëpp. Gis nga Prési, yow doo gan ci groupe Prési Production. Prési groupe am da ko fondé ca Bawal. Kenn ku ne xam na fi muy taxaw. Du ku nu commencé, kenn ku ne day dem sa place taxaw. Ñoom ñëpp ñu assisté, taw bi wàcc seen kaw, ñu ne tey lépp lu nu am, journée bi réussir moo leen ko gënal. Kon tey ñoom laay félicité. Tey félicité wu ma Prési, félicité wu ma sama bopp, groupe Prési Production, parce que du nu sooxe woon, du ku ne mu doon taw nga daw dugg sa roq. Xam nga kon journée bi du yàgg. Di gërëm nag amateurs yi, parce que defaluñu leen dara, parce que mënoon nañu ne taw na, parce que taw bi mu taw, taw bu mag la, ku ne mënoon na toog sa kër, mais li muy taw la nit ñiy dugg di wane ne làmb la, te li Prési def neex na leen. Kon maa ngi gërëm Bawol gépp, di gërëm, waaw.
Yaa ngi gërëm Bawol gépp. Tey lan ngay wax monsieur le maire ak délégation bi nga xamante naa ni ñoom la àndadoon, ñu jógee foofu nga xamante naa ni mooy si diwaanu Réfane?
Waaw, monsieur le maire moom di kontaan ci moom, comme li ma ko wax keroog ci bi ñuy def remise drapeau bi. Mën naa ne kenn la ci Bawol, di kenn ci département Bambey, parce que depuis bi mu ñëwee ba léegi, mën naa ne lii jafe woon Réfane yëpp dafa yomb Réfane. Muy tali, wax naa ko ko, muy hôpital, muy lijjanti fii mu ne Réfane, mën naa ne boole nañu ko ci dëkk yi gën a kii am social, am tur, am culture ci dëkk yi gën a développé ci dëkk yi. Kon grâce à monsieur le maire, te mi ngi fay préparer ay liggéey yoo xamante ne nii ci xalaatam, parce que mën naa ne monsieur le maire, xam nga, docteur la, doon professeur université, nekk koo xamante ne nii duy nelaw sax day xalaat, te mi ngi xalaat ci jeunesse bi liggéey boo xamante ne nii yaakaar naa du ñu ko jàppale ñun Bawol, président Macky Sall jàppale ko ci yokkal ko ay ndombom, parce que mi ngi liggéey, parce que nit itam duy liggéey, il faut nga may ko doole ji mu liggéeyee. Mais jàpp nañu ne daal xale yi bëgg nañu ko, paa yi bëgg nañu ko, ñëpp bëgg nañu ko, kon nañu ko jàppale bu baax.
Waaye jàpp bëgg nañu ko, xale yi bëgg nañ ko. Tey lan ngay wax jeunesse su Bawol bi nga xamante naa ni ñoom ñoo jógu dikkoon ba Dakar pour liggéey si? Parce que bu ñu xoolee Prési Production bi muy dikk Dakar, objectif am du woon làmb, dafa dikkoon pour daan si dooleem. Ñu dem ba Yàlla defal ñu ñuy organiser fii ay làmb. Lan ngay wax jeunesse bi nga xam ne ñoo nekk ci département de Bambey bi yëpp?
Waa jeunesse bi, di leen woo ci liggéey, parce que ñun bi nu fiy ñëw, mën naa ne boobu xalaatuñu woon sax tëgg làmb. Boobu dem ci làmb sax doonul woon suñuy affaire au départ. Yàllay def ñuy mag di mag di mag di toog ak ñu baax, sunu ku ci mel ni sunu papa Khadim Sam, ñoom Daouda Sarr, sama grand Bada Dione, professeur Dione, ñu may idée di ma kii di ma présenté nit ñi ba ma xalaat ne nag Prési Production fii mu ne jot na sëkk pour ñu commencer lamb, départ ko ci Bawol, tëgg fa 9 ans, 10 ans, ba sunu xel ak sunu xalaat di mag, sunuy nit di yokku, ba Yàlla def ñu essayé fii ak sunu papa, sunu xarit ministre Mor Ngom, nga xamante ne nii mën naa ne lu mat 4 at itam mi ngi liggéey di jàppale Prési Production bu baax nag, ba ci le 20 mars bi ma ko tudde woon. Xaadim yóbbu nu fa, Mor ne lépp lu mu am itam moom Bawol moo ko ko gënal, di nu jàppale ba tey jii Prési Production mën a taxaw. Kon ministre Mor Ngom moom itam ak maire yi ne ci Bawol gépp, parce que Prési li mu bëgg mooy fépp fu Bawol Bawol nekk, fépp foo xamante ne nii responsabilité la ci Bawol, am lu muy yëngu, Prési dem fexe la ngay yëngatu ñu wane ko, xam ne kii carrément ci Dakar ji mu nekk ak suukar sak yooyu lépp ci Bawol la ko jëmee. Loolu mooy yitte Prési Production.
Yitte Prési Production. Lan nga mën a wax tey ci bi waa Bawol Média Production, la première télévision digitale numérique di Bawol?
Bawol Média Production moom kooku sama site la, parce que man ak sama Grand la woon Naara, yàlla na ko Yàlla yërëm, ba Yàlla def hélas ñëw, ba Yàlla def ñu def site ba fii mu ne mën naa ne caméra bari na lool, mais kera bi mu ñëwee ci remise de drapeau bi, bi mu génnee image am, ñëpp xam nañu ne Baol Média Production qualité bi gën a baax, qualité bi gën a set ci la bokk. Kon di leen encourager yéen ñëpp nag, di bëgg fi ngeen nekk teg seen tànk ren, du déwénee ngeen teg ko fu ko ëpp, te mu ñëw ba indi waxuma la site mais ay télé yoo xamante ne nii Bawol gépp a ciy liggéey, Bawol gépp di ci jëriñoo. En tout cas kontaan naa ci yéen lool, te itam yaru ngeen, dal ngeen, teey ngeen, xam ngeen ni ñuy waxeek mag. Kontaan nañu daal ci yéen bu baax. Di kontaan nag encore au travers ci site yi nekk ci Bawol yëpp, parce que li ngeen nu defal tey rëy na ci ñun lool, xeebuñu ko. Kontaan nañu ci prési, kontaan na ci ay mbokam, kontaan nañu ci ñëpp ñoo xamante ne nii dañuy béggee Prési Production. Kontaan nañu ci li ngeen def tey.
Ok, merci beaucoup Prési Production, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Tey ñoo ngi leen dikkaloon fii ci diwaanu stade Iba Mar Diop ci benn combat boo xamante naan nii mu ngi doxoon ci diggante Aïdara ak capitaine. Ñoo ngi leen di remercier bu baax a baax yéen suñu mbokki internet yi nga xam ne yéen ñu doon suivre à travers BMP TV, Baol Média Production, la première télévision digitale numérique du Baol. Ñoo ngi remercier bu baax a baax a baax ñi nga xam ne ñoo ñu toppoon ci site web bi www.bmptvsenegal.com. Ñoo ngi leen di remercier encore une fois. Ngeen di àndoon nag Ndeye Codou Sène, alliance Codistra Sénétral, mu fegoo woon ci ak xaritam doomu ndayam DJ Saliou Sow. Ñoo ngi leen di remercier bu baax a baax a baax, di remercier itam sama caméraman Bachirou. Kon au revoir, bye bye, à la prochaine.